Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal.
Information yi mooy jot mu jëmee ci Jakarta yi du information yu ma neex. Lu nekk ñu ngi ko ci def, police wala gendarmerie, parce que dañuy jaay seen bakkan. Da ngay tase ñoom di leen arrêté, ñu yëpp ñaari nit ñu jéem a dàqawante wala toog rek tourner subitement. Boo leen toppee, accident mën na ci am, ñu ne voilà, dañ koo dàq rey ko. Lu ne xaj na ci. Te li ci gën a garaaw nag, ñun information yi ñu am, ñu ngi yóbbu nit ñi, ñu ngi leen yóbbu ci dëkk yu sori, ñu ngi leen yóbbu sax ba ci frontière yeeg yooyu sax. Ñu xam nañ lépp. Tey nag wax naa ñetti préfet yi, Guinguinéo, Nioro, Kaolack, ne mbir mi bu fi bëgg ëpp ay loxo. Ba léegi Yàlla mi ngi ñuy dimbale ci feebar bi, mais nag ci kaw ñu bañ a def lu koy indi. Ku bëgg a dugg si Kaolack, ñu yeb la ne la mën naa la yóbbu ci Jakarta, jaar ci àll bi, yow itam nga topp ci. Lu ñu la fayee ko rek baax na, nga fay. Fu nekk nga dugg génn, dugg génn ba ñëw Kaolack. Boo bëgg a jógee Kaolack aussi dem ci dëkk yi nga xam ne nii feebar ba ma nga fa, ñu ne la kaay, mën naa la yóbbu. Loolu bu ñu leen toppee, ñoom danañ lor seen bopp, loraal nañu, parce que xaalis bu nga xam ne nii boo ko amee aussi, la la cay nar a fekk yow ak nit say dëkkandoor ak région bi yëpp du doon jàmm. Je crois que vaut mieux ñu arrêté ko ci teel. Wax naa nag préfet yi nañu def tey réunion, commencé nañ ko tey ak ñoom, avertir leen, wax ak ñoom, ñu yem ci dëkk bi ñoom kese ñooy dawal. Ku am loo yóbbante nga yóbbante leen, ku am colis booy joxe nga jox leen ko, parce que xam nañ ni ñoom itam ay xale lañ te aussi dañ bëgg ci lu ñu jàpp. Yërmande boobu lay dawal boobu ba léegi, mais nag yërmande boobu aussi dafa am fu muy yem. Bu nar a dem ba nar a lor dëkk bi, lor région bi, du ma ko accepté. Suñ dajee ak ñoom dans une semaine, su amul benn effet, man danaa jël arrêté, danaa dakkal circulation Jakarta sur toute l'étendue de la région de Kaolack, te du ma ci del si waat tant que affaire bi parewul. Mu nekk benn rek, bu ñu jaamaarloog ñoom, ñu jaamaarloog ñoom, parce que suñu responsabilité dafa engagé wu, duñ ko seetaan. Wax nañ nag ba sonn, wax nañ bëccëg ci pratique anormale yi ñuy def, déglu wuñ ñu. Ku ci am doom ju nga xam ne nii mi ngi ci, waxal ak moom. D'ici une semaine, su pratique bi dakkul, danaa dakkal circulation Jakarta yi ci région Kaolack. Man maa wax lii te noonu laa koy defee bu soobee Yàlla.